Dëgg la.
Xam nga li tax xol yëpp sedd, ñëpp kontaan.
Waaw.
Mame Ndiaye Savon daa defanteeg différence ñëpp.
Dëgg la.
Nee naa ko. Munoon nañ day dem ci vol yi, may dem ci vol yi.
Dëgg la.
Mu yor place, ma yor place.
Dëgg la.
Mu yor famille, tubarikàlla, ma yor famille. Waaye bu ma tegoon bët wala xool li ma am, wala yéenewu ma, wala bëgguma, wala fonk ma, du ma defar lii. Fa tubarikàlla.
Bokk yaay Fanta bi.
Moo ko yaay Fanta mu te yaa fekkee.
Dëgg la.
Birki de moo Njaay la ñëw daal di toog ni ma: Adji Mass, dootoo jooy moom.
Dëgg la.
Dootoo jooy yetta saa yi. Ndax xam na ne chaque année ñu teral ma, nekkatuñ fi.
Dëgg la.
Mu jël engagement yi daal di koy def. Kon tubaarikàlla, nee naa ko saa bu nit ñi xëyee di wax lu ñu xamul ci moom.
Dëgg la.
Mame Ndiaye Savon mi ngi def lu ñu mënul.
Nitu valeur la.
Nitu valeur boo xamante ne nii bala mu maa teral, ay mbokkam la njëkk a teral. Ndax bala mu doon dem preuve à l'appui, ay nitam ak ñëppam, tubaarikàlla, fii lañ fekkee mu daal leen di teral. Ba ma ñëwee tamit daf ma teral.
Xam ni kaay.
Macha Allah.
Xam naa ne jërëjëf.
Mais da ngaa ñëw seet si Mame Ndiaye.
Waaw, man xam sama doom day na.
Ah.
Sama xarit la, ko ma bëgg la.
Ndeysaan.
Ba muy toxu moom, ba muy toxu bëgg démb.
Ndeysaan.
Xaalis kër jox ma. Mu bëgg ma lool, dekk sama xarit ak sama jigéen.
Ndeysaan.
Ba mu jàpp ba tey neewu noonu. Fii day jeexul. Jaay na bagage yëpp, jeex na, lépp lépp jeex na, macha Allah. Maa ngi ambiance baa ngi neex. Xale yaa ngi yuuxu, ñëpp a kontaan, macha Allah.
Mais ba jour tabaski bi commencé ba léegi, dañu gis nga accompagner ko.
Waaw, sama xarit la, damaa bëgg. Yàlla moom borom ma damaa bëgg. Ba anam dafa anam ànd bu sincère. Dafa anam ànd dëgg. Dama koy wax dëgg, damay wax dëgg.
Ndeysaan.
Sama xarit la, kenn moom.
Ndeysaan. Waaw, demal demal.
Maa yàlla jàmmam yàgg.
Doxantul doxantul nga fekk ci ko.
Wóor bi.
Sama xarit baa ngi ni
Maas bu baax mi.
Borom sët bu wóor bi, sa sët moo wóor, moo ëpp doole, kenn du yow.
Barke Serigne Touba, dafa baax de.
Ak yéen a ngi valeur.
Moom mu ne ko sama
Sa sët moo wóor, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa ngi gën a féete xale, yaa ngi gën a yaru, ëpp leen personnalité, kenn du yow. Barke Seydina Mohamed, journaliste bëri bokkul. Kenn du yow.
Maam artistes yi ak star yi, lu tax ñu ñëw di jublu ci yow? Man loolu ma yëm ba léegi.
Nit ñee ma bëgg maas, nit ñee ma bëgg, kenn mën ci dara.
Lii doy na waar.
Xam nga ni réew mi daanu na bi foire bu neex bu am pël.
Ndeysaan. Mais li nga dund tabaski ren, ndax utee na ak yeneen tabaski? Parce que ñëpp xam nañ ne gouvernement bu bees am na aussi.
Ah, commencement bi de metti woon na ba ma jooy, waaye fi mu ne lu ma naqari woon neex na ma, ndax am naa xaalis. Sant naa Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Ndax réew mi moom fi mu ne nii, man xaw ma ku santul, waaye man sant naa bay fekk.
Mais sa image tamit dafay jaay. Lu ñëpp xamul tamit mooy Mame Ndiaye Savon bu ñëwoon teg sax loo xam ne sax teg benn table yaa ngoone sax, yaakaar naa ne balaa muy jógee ci place bi léppay jar.
Maas daal, réew mi daanu na, nit ñi fu ne lañ jóge. Da ngay gis sax ñu jóge ba ay Mbuur, Thiès, ñëpp a ñëw. Barke Seydina Muhammad, nit day ñëw ne ma: Maam Ndiaye, fii laa jóge. Man damay sax ci tudd Yàlla, parce que dama naa man nit ñi jiwuma leen lii. Mais man damay gën a yokk góorgóorlu, gën a am jom, gën a am fulla, gën a am personnalité, parce que lii yombul. Te li ma am, Sénégal ñoo ko bëgg te mënuñu ko am. Yàlla may ma ko, dama koy téye bu baax, dara duma ko ñàkkloo ci àddina.
Ndiaye Massiré, Ndiaye Massiré lañ ñëw taxawal léegi sànq, mu ne Mame Ndiaye jox na ma xar. Aji Maas, léegi gis nañu xar bi nga ko may. Kon nii nga dëkkee say am di jàmm, say mbokk yi nga xam ne yaa ngi seq ak ñoom jàmm.
Maam jox na ma xar, Fanta jox na ma xar.
Fanta Mboup.
Waaw, Maam Ndiaye jox na ma benn xar. Fanta jox ma benn xar.
Ndeysaan.
Bu leen neexoon ne ma Ndiaye Massiré am nga ko, duñ la ko jox.
Waaw.
Mais ay nit ñu la, ay nit ñu baax la, ay nit ñu ma jox sër la, ay nit ñu ma jox respect la, ay jigéen ñu mën góor la, ay femme de battante la, ay jigéen ñu nangoo liggéey la. Te maam ak Fanta, ñoom ñaar nee naa doo leen jotee ci àdduna, seen jotee yu ñaar jeex na, duñ mës a xuloo. Pour ñi nga xam ne dañuy xaar ñoom ñaar seen xuloo wala ñu am ñuy wax, nañ arrêté. Maam ak Fanta ñoo bokk ndey ak baay. 6 mooy 9, 9 moom fa jël benn mu fekk morom bi. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, waaye maam mooy Fanta, Fanta mooy maam. Ñoom ñaar seen diggante ñu mënu ci dara. Nan leen bàyyi ñu ànd. Ñoom ñaar ñoo fa ñoo bokk groupe bi ñu ànd, amuñu woon dara. Ñoom ñaar la Yàlla terandoo, ñoo amandoo, ñoo liggéeyandoo. Ba ñoo ko seen voyage bu ñu dem sin, ñoo dajante ñoom ñëpp. Nañ bàyyi ñaari xale ñu liggéey, ñu ànd. Ñoom ñaar seen diggante kenn mënu ci ñaar dara. Te ñoom ñaar seen jote duñ ko ci àdduna. Bàkki yonent, ñoom ñaar duñ ko ci àdduna. Ay nit ñu baax la, ay nit ñu valeur lañ, ay nit ñu nangoo liggéey lañ, ay nit ñu am personnalité lañ. Defuñu dara ci réew mi, liggéey lañ fi woote, liggéey daan doole ak wane preuve ak jëf preuve. Ndax maam su nga xam ne dëkk dafa metti, gouvernement bees moo fal, du rek. Mais maam may na lu ma 50 xar, Fanta may lu ma 50 xar, xam nga loolu kon dangay fo, du rek.
Ah bon?
Fekkoon liggéey duñ ko def. Bàkki Sëriñ Babacar, man dama ko yàllaa te gisuma ko. Ñoom ñaar ku la may nga 50 xar, mais bëgguñu ko wane parce que ñoom nee dañu def te Yàlla tax.
Parce que maa ngi koy laaj loolu, maa ngi koy laaj loolu, mu ngi hésité sax pour wax. Ça veut dire que moom buy def ci sutura lay defee.
Moom bëgg ko parce que nee na.
Mbay man ko ma bul wax, Fanta ne ma bul wax, parce que ñoom dañuy def te Yàlla tax. Dañuy xool ñi nga xam ne amuñu dara, ñu dem jox leen xar. Ñi nga xam ne mosuñu tabaski, ñu dem bett leen jox leen ay xar. Loolu Yàlla da lay fay. Mais nit doo def dara ba di ko wane, loolu baaxul, parce que Yàlla mën naa bañ a fay ci loolu. Nit boo def da nga def te Yàlla tax, def ba pare di ko nëbb. Ñoom ci loolu la nekk. Damaa bëgg ne Yàlla na Yàlla defal jàmm Sénégalais yëpp, ñaanal leen, ndax dañoo nekk ci yoon di liggéey, nekk ay xale. Xam Sénégal dafa métti nag, wax naa ko bëgg dem ci émission ma woon def. Sénégal métti na métti boo liggéey dinañ la faxasal, dinañ la faagaagal, mais nañ bàyyi xale yi ñu liggéey. Waaw kay, parce que liggéey moo leen tax a jóg, ak teral seen waajur ak jàppale doomu aadama, nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Dëgg la, mais maam, teraanga bu baax tamit foo nga koy wax dafa am solo. Booy defal nit lu baax tamit, nit ñi xam ko, seedeel la ko, da nga koy nangu.
Waaye àdduna amul solo, àdduna amul solo, te ñun li ñuy def di ko nëbb moo ëpp li ñuy wane. Te fi mu ne dañoo mature, dañoo am na yu bari yoo xam ne bëggatuñ ko wane, parce que réew mi ñoom loolu lañ ñuy conseil, nee am na lu bari loo xam ne bu leen ko wane ak affaire yooyu. Te léegi dañuy sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama yaay. Moo ngi nii toog.
Mais maam, ñëpp xam nañ ne boo jugee ci tabaski bi rek am na beneen événement bu ngand booy waajal muy Zénith. Noo koy waajalee ak nooy demee ci Zénith?
Fi mu ne bu ñu événement woon ba ma am 3 fan, damaa waroon voyage, mais Zénith bi moo tax ma puusaat ko.
Ah, nga puusaat ko.
Moo tax ma puusaat ko, ndax Zénith bi ambiance totale mooy am. Réew mi day daanu ak Serigne Fallou.
Ah, kon ñëpp daal, sénégalais yi nekk Europe daal nañ la xaar foofu.
Na ma ñëpp xaar.
Mais maam, lu tax mënoo def foofu benn vente privée boo xam ne di nga ko organiser, nga yóbbu fa quelques matériels, jaayaale ko fa? Loolu du idée?
Ñoo ngi xool, ñoo ngi xool, ñu ngi xool, loolu tamit idée la.
Parce que am nga ay fans yoo xam ne bëgg nañ la te yàqamti nañ say marchandise ngay ko seen réew.
Dëgg la, dëgg la Amul benn problème, ñu ngi koy xool.
Incha Allah.
Loolu ci ñu ngi ci nekk waa.
Ah, lu am solo la. Ouzin, looy wax sa jigéen?
Waaw, maam Ndiaye moom sama nit la. Du tey dem loon tey soo ñëw.
Ndeysaan.
Du succès du dem tey soo mu nekk sooy bëgg ma am fu ma teg. Nee naa maay moom mooy man. Maam royam ñu ko ni mel laa mel.
Ndeysaan.
Yow xam nga ma, xam nga ma, xam naa la. Maam Ndiaye xam naa ko, sama nit la.
Dëgg la.
Waaw. Yàlla dogal daal sa xol, Yàlla dogal doo son sa xol di jeex.
Am na solo.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maam Ndiaye jaay na ba mu jeex, jeex na tàkk, macha Allah. Waaw. Dëgg neex.
Lii des joti naa saag bu waay jël na ko fay fi mu taxaw, bu kenn génn nag saag yi, ndax saag yi moo 20 000 la doon jar, 25 000. May leen saag bu nekk junni, 2000. Pochette 5000, pochette yi doon jar 8000, 5000, 5000, jël leen pochette yi 5000 mu gaaw. Mais saag yi 2000, saag yëpp 2000, saag yëpp 2000. Ku jël na fay fi mu taxaw. Bu kenn génn.
Fii la wanteer yam.
Dàll yi doon jar 2000, 5000.
5000.
Dàll talon yi 5000 na gaaw.
5000.
Turfetu xale yi, ku yor 5000, 5000 ma jaay la turfet yi 5000. Jaaro yooyu, fàttali ne seen jaaro yi ku jël 1000 nga jël. Seen jaaro yi 1000 1000, seen 1000 jaaro 1000, seen 1000 jaaro 1000. Waaw, dàll xale yi 6000 6000 mu gaaw.
Wanteer ba daw leen, ñëw leen gaaw.
Dàll xale yi 6000 6000.
Dàll yee ngi nii 6000.
Jaaro kay.
Waaw.
5000, 1000 francs, 1000 francs.
1000 francs yee waay ndaw.
Saag yi doon jar 8000.
8000.
5000.
5000.
Bi doon jar 20 000.
20 000.
10 000.
10 000.
Waaw, léegi ba joxal kii, ana kii bébé Ñas fi nga toog bu fa jógee encaissé xaalis. Boo leen jël 5000, li may jaay maa ko moom, kenn du fi taxaw, kenn du ma ne sama xaalis.
Ah, boobu ma ñëw.
2000.
Maam Njaay ñëw na. Maam Njaay ñëw na. Maam Njaay ñëw na. Maam Njaay ñëw na. Laay Mbay Njaay ñëw na. Mbay Njaay ñëw na. Ma ñëw.
Waaye tëgg mi neex na nag, mais njaay bi tamit neex na.
Merci, xoolal.
Dimbali leen ma loolu.
Soxna si day jaay wala
Yaa ngi dégg, nit ñi dañoo groupe, nit ñi dañoo dugg si, damaa bëgg a jaay njaay bi balaa 2 heures, 3 heures ñëpp dem tëdd. Ñu lalli baas bi, ndax baas bi yàgg na 6 jours ci tey. Yaa ngi dégg, xale yi sonn nañ. Saag bu waay jël 2000, saag yi poset yi 2000.
Ba koy wanteer.
6 000. Daal xale 6 000.
6 000.
Daal xale yi doon jaayee 9 000.
9 000.
6 000 francs.
6 000 francs.
Ku ko dégg na woo moromam. Ku ko dégg na woo morom. Yooyu yëpp 10 000 lay jar. Maa ko doon jaay 15 000. Ma leen di jaayee 10 000. Benn poset rek moo fi jar 5 000, mooy bii. Bii rek mooy jar 5 000.
Allah dee ma laalal seen baat bi def may dundal. Allah na dee ma laalal seen baat bi def may dundal. Maam Njaay. Eh, réew mi. Maam Njaay. Laay laay. Yaayu Sëriñ Fall meloon ni ñoom. Yaayu Sëriñ Fall meloon ni ñoom. Bokkuloon ñoom. Nuroowuloon ñoom. Doo bokk ak ñoom i feem. Eh, xam nga tey duñu benn te doole yamul. Maam, tey ma wax la yii ñaar. Nanooy man la moo may wax loo dama mën na wax, déglu leen lii. Dama mën na wax, déglu leen lii. Nee naa la jiitu nga leen sànni karawaas fasu naaru buur ba yor kenn du la dab làppaliw fas taxu la fa saraw rawa nga ca kanam ku la sikku sa ginnaaw yaa ko xala raw yaa nga ca kanam ku la tël ku la ñàkk wuti la yaa ma leen gënal. Eh, ku validé Maam Njaay validé. Eh, rëkk bi ci réew mi nga rëkk ko borom jeeg Tabaski gi moom dafa jot nga gaare sa oto yëpp si ay xar waaxu ba say nit fu ne def nga fa dara fu amul dara maam def na fa dara. Maam Njaay fa amoon dara dolli nga fa dara. Maam Njaay fa amul dara def nga fa dara. Allah yee Maam Njaay safoo ci réew mi moo koy jaay, safoo yi ci réew mi moo koy jaay, raw xeer yi ci réew mi moo koy jaay. Maam Njaay jël jël Allah fu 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 mooy maam, Maam Njaay mooy fu. Fu mooy maam, Maam Njaay mooy fu. Eh, fu mooy maam, Maam Njaay mooy fu. Allah bàyyi leen tëkkale, bàyyi leen tëkkale, bàyyi leen tëkkale, bàyyi leen tëkkale. Maam da leen a raw, da leen a raw, da leen a raw, da leen.